Lii mooy kàddoom bu mu fa daal di yëkkati, di taxaw fu mu taxawoon, daanaka changé wul benn yoon version am, que ni lii mbirub politique la, nguur gi fi nekk lenn rek moom mooy seen mébét daal di koy faagaagal, ndax li mu xam ak tey jii yenn yoo xam ni téye na ko ci wàllub information.
Alaaji Abdoulahi Sylla, waxal alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Bisu nag boo koy dagg, mën ngaa bañ a boole li Madiambal wax, génnee ko man ci sama wax, ndax la muy wax intéressé wu ma. Demoon naa ba koy déglu far bañ ma koy yónnee, dafa tombeel émission bi tàmbali, kon mënuma kaa déglu. Moo tax ma ne ñu teg ko. Mais li muy wax nii amaluma njariñ. Mais comme bëgg naa wax, te nit ak fu mu munti toll booy wax it waxal ko moom la mu wax. Moo tax ma ne ñu teg ko pour ma xam lan la wax, ndax bëggumaa wax waxal ko moom lu mu waxul.
Exactement.
Mais Alaaji Abdoulaye Sylla, ñenn ci mag ñi ci réew mi ñu ngi nii, ñenn ci mag yi ne ci réew mi ñu ngi nii, du ñëpp nag, te defe naa ne sax ñoom ñooy minorité. Mag ñoo xam ne alaaji rusuñoo taxaw di fen, seeni doom di leen seetaan, rusuñu ko. Mag ñoo xam ne rusuñoo taxaw di sos, seeni doom di leen seetaan, ñu ngi nii. Ñenn ñi nag, du ñëpp, te ma jàpp ne sax ñi gën a tuuti la. Mag ñoo xam ne amuñu jom, amuñu ngor, amuñu vision, amuñu gis-gis, bëgguñu réew mi. Ñenn ci mag ñi nag, je dis, je pèse bien mes mots.
Ñenn ñi.
Ñenn ci mag ñi, te ñoo ci gën a néew, ñi ci ëpp ay nit, ay homme de vertu lañu, ay gor lañu, ay faaris lañu, ay savant lañu, ay boroomi xam-xam lañu. Mais ñooñee ñi mel ni ñii fexe woon nañu leen ba napp leen, tëj seeni gémmiñ ba sañatuñu woon génn ci penc mi wax. Ndax xam nga ne ku mel nii bañul ku ko saaga ndey, ku mel nii bañul ku ko daggalu saaga ndey. Léegi yow boo dee mag am xam-xam bañ ku la saaga ndey, doo génnati ci penc mi wax. Xam nga ku mel nii bañu la jël alaluk sàcc. Ku mel nii bañu la def dara, bañu la trahir conviction, bañu la trahir, ba amul vertu. Ku mel nii bañul dara ci àddunaam, ndax ñàkk a bañ dara, ñàkk a rus dara, ñàkk a jomb dara mooy tekki nga def lii di wax, àdduna yépp toog di la seetaan, xam na yow li ngay wax du dëgg. Waa réew mi toog di la seetaan, xam na yow li ngay wax du dëgg, ba pare nga mën koo sañ a wax. Te mag ñi, ñenn mag ñi nii la ñu mel. Yow kay au contraire, yow yaa bëggoon a rey Ousmane Sonko. Au contraire, yow yaa bëggoon a rey lu Ousmane Sonko, ndax li nga teg ci deru Ousmane Sonko, Ousmane bu dul woon ndaanaan dee na démb tey soog a ñëw. Barke alquraani karim, Ousmane bu dul woonuk ndaanaan di doomu gor dee na démb tey soog a ñëw, wala bu doon yàlla parewul ci ay mbiram. Yow yaa menacé Sonko, yow yaa toog vidéo dem ba ci ab tariqa, kër gu rëy ci Sénégal, këru kilifa, nga dem ba toog fa ne ñii bu ñu faloo l'islam gi dañu koo soppi, ndax l'islam bi nu xam ak yéen l'islam bi ngeen xam bokkut. Yow yaa menacé Sonko. Yow Sonko musulaa menacé ba nga nekkee ci nguur, ànd ak ñu am nguur, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor doole ji. Yow yaa doon menacé Sonko, yow yaa bëggoon a reylu Sonko, yow yaa bëggoon a yàq deru Sonko, yow yaa bëggoon a faatlu Sonko, yow yaa bëggoon a rey Sonko. Li ngay dëgg te loolu yàggut jaañ, yàggul. Bu leen jël histoire bi bëgg koo biaiser te rusutu leen dara, jombalu leen dara, ay nit yu jombul dara.
Defu vidéo, nit ñi toog di la seetaan, xam ne kii day kàcc, yow nga xam ne da ngay kàcc, ñun ñu xam ne da ngay kàcc, mais dañ koy def juste parce que ñun jombuñu dara, ragaluñu dara. Réew bu nu demee ba mag ñi mel noonu nag, ku yar ndaw ñi man laa xamul. Waaw, loolu da laay laajte.
Ku yar ndaw ñi.
Ku yar ndaw ñi. Réew bu nu demee ba mag ñi mel nii, ndaw ñi kan moo leen di yar? Kan mooy tegaat ndaw ñi ci yoon? Kan mooy remettre les pendules à l'heure? Kan mooy joxaat ndaw ñi vertu? Kan mooy joxaat ndaw ñi jom? Kan mooy joxaat ndaw ñi courage? Kan mooy joxaat ndaw ñi gis-gis, vision, ambition? Moo tax Ousmane Sonko, alaaji, benn waxu Ousmane Sonko dafa defar réew mi, te nit ñi duñu ko xam, duñu ko yëg, wala bu ñu bari yëg nañ ko, mais dañuy dof doflu. Benn waxam rek defar na génération. Benn waxam, benn waxu Ousmane Sonko, wax ji Ousmane Sonko toog ne man servir naa fonction publique wala administration 15 ans, ku gis fukki dërëm bu ma mës a sàcc ñëwal jël ma, loolu rek defal na génération. Coow li waa ji di posé Adama Gaye tey, ma ne ko liyee waral coow li, riiru Ousmane Sonko gi yépp wax ji la, jallaw jallaw gi yépp wax ji la, ndax nit ñi dañoo gis ne il fait partie des rares dignes fils de ce pays. Des rares nag, il y en a, mais des rares dignes fils de ce pays. Te ñu mel ni moom ñu bare sañu ñoo wax wax jooju. Musuma sàccu dërëm. Te bu nekkoon man Vito Gaye moo ko wax, ñu ne ah ñoom de ay journaliste lañ, journaliste moom amul xaalis. Waaye fa mu nekkoon danoo gis ñu mel ni moom nekkoon foofee. Tey bu ñuy lim ñeenti milliardaire ci réew mi, seen tur da ciy bokk par force. Te même privilège ya ñu amoon la Ousmane am. Waa pourquoi ñoom ils se retrouvent être des milliardaires, Ousmane mën a am ordonnance su 30 000, du am lu mu ko jëndee? Mais à la fin, faut savoir raison garder. Jamza, li ngay def nii da sa bopp ngay ndax ñun xam nañu lu xew. Wallahi azim, tey boo demoon ba tubaab bi téye la foofu sax, ñaaw nga ci xeex bi. Xeex bi da nga cee ñaaw, mais koy wax nag ñaaw nga ci xeex bi, daa fekk ñaaw ci xeex bi saf ko moom. Dégg nga ba?
Xeex bi saf ko.
Ñaaw ci xeex bi, xeex bi saf na ko de, waaye ñaaw ci safu ko. Comme ñun ay affaire waa Madiambal li muy wax nii. Waa kii xanaa nekkul gor, waaye loolu ñun lay perturber.
Mais moom safu ko.
Safu ko. Waaw, Madiambal xam na ne kenn bëggu koo rey, moom moo bëggoon a rey nit ñi di. Moom kenn reyul doomam, doomu jàmbur yi rey nañ ci 82 te ña moo àndaloon ñoo rey xale yi. Moom kenn reyul doomam. Da nga dégg boomu Madiambal Diagne bu ñu dóor balu pistolet mu dee. Moom kenn reyul doomam, kenn dammul doomam, kenn tëju ko malgré condamnation bi amoon ci deram, kenn jàpp ko tëj ko, kenn defu ko lenn. Yow normalement benn mbir rek mën na tax yow tubaab yi extradé la. Buñ ne la looy liggéey, foo jëlee xaalis bi nga yor yépp, bien yi nga yor nii, bu si les tubaab sont logiques avec nous-mêmes, s'ils nous respectent, bu ñu gisee Madiambal fi mu toll, métier bi mu doon exercer ak li mu am ci bien foofee, loolu rek jar nañu extradé ko te xam ne kii ku yabaate la. Bu dee ñoom Nicolas Sarkozy dañ koy toppee pour financement occulte, di ko toppee loo xamante ne 2 milliards et quelques, Madiambal mii ñu ko toppee 21 milliards, Sarkozy mii li ngeen koy toppee matul 5 milliards, ngeen tëj ko ci kaso bi. Bu ngeen déggee li ñuy toppee Madiambal Diagne rek, loolu rek doy na ngeen extradé ko. Yi muy wax nii di ut ay stratégie, di wut ay nangam, di ut kay kii, di jaay manipulation bu jéggi dayoo, yooyu yëpp c'est juste parce que jom jee fi newul, alaaji, ngor gee fi newul, alaaji, fit gee fi newul. Waaw, ku am fit du wëri, du kii. Même booy lali stratégie sax, fii ngay toog lal ko, doo daw wëqëj. Ñun daw a xew yi, waaw, daw a xew yi, yii Madiambal def daa xew yi. Kenn buggu laa def dara, bëri nga ci moroom. Te tubaab bi nañu xool ñaata nit a daw ni moom, Combien de personnes ñoo daw ni moom? Léegi nag, à la fin, faudra que le gouvernement sénégalais se fasse respecter. La ca des nekkul ñun ñii ñoo koy kaas. Ñoom Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak ñeneen, seeni justice ak seeni magistrat ak seeni leneen ak seeni procureur ak seeni nangam. Ñoom ñooy xool. Mais alaaji daal, la question que je me pose à la fin, bu mag ñi melee ni Madiambal Diagne, kuy yar xale yi? Waaw, mag ñi kii man kaawam.
Doy na waar de.
Kaawam dama cee kii.
Da la dépassé.
Daf ma dépassé tuma sax. Non, dépassé bu njëkk ba dépassé woon na ma. Xam nga la moo tax mu dépassé ma woon? Parce que sama niveau laa ko doon analyser. Madiambal damay jël ne xam nga boo koy analyser, li gën a bëri da nga naan su nekkoon man. Yaa ngi dégg?
Su nekkoon man.
Waaw, su nekkoon man. Léegi boo ko jëlee ci sa bopp rek da ngay juum, ndax bokku leen.
Su doon man du ma daw.
Waaw, dë boo ko jëlee léegi, boo ko jëlee analyse bi jël ko ci sa bopp rek da ngay juum.
Ngay juum mooy.
Moo taxoon man affaire yi daan ma ëpp doole. Le cas Madiambal nii, ma ci doon wax di yuuxu, di prier, di naaw, parce que à chaque fois dama naan ay su doon man. Te ñaanuma Yàlla sax mu nekk man. Yàlla na ma Yàlla musal ci mbir yi ba àdduna tukki.
Allahumma amiin.
Waaw, léegi da nga naan su doon man. Léegi alaaji, xam nga kañ nga koy comprendre? Boo demee ba xam ne kii du ma moom, du man. Waaw, xam nga ñun dañ leen di analyser ba ci yàgg sax ne cëy bu doon Sonko. Da ngay juum. Sonko du ñoom, du ñoom du ñu Sonko. Ñun du ñu ñoom, ñoom du ñu ñun. Alaaji, récréation ñu boole waaye bokkuñu classe. Bu sonee, bu ñu sonee, ku ne dugg sa classe. Gor ñi dugg seen classe, faaris yi dugg seen classe, mbaam yi dugg seen classe, dof yi dugg seen classe, ah, traître yi dugg seen classe. Ñoom, arrivé à un moment de l'histoire, ils ont trahi ce pays et ils ont piétiné ce pays, ils ont fait souffrir ce pays et ses fils, et ça a longtemps duré. Waaw, ça dafa durer alaaji. Deretu nit ñi, li waa ji di wax, deretu nit ñi dañu koo ŋacca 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 ba mu jeex, ba mu jeex, te ça a longtemps duré. Xam nga alaaji, Sénégal bu doonuk mag nga ne am na 65 ans wala am na 64 ans, bu doon jëmm, kon heure yi war na dund normalement, war na jege caatlu. Bu dee caatluwul, bu dee góor, bu dee jigéen moom caatlu na démb tey soog a ñëw, ndax xam naa 64 ans fekk na nga ménopause. 64 ans alaaji, imagineel jëmm jooju di dund, jëlal Sénégal comme jëmm. Jëmm jooju di dund ci 64 ans, pour mu am ndox problème la alaaji, pour mu am courant problème la, pour mu faju problème la, pour ay doomam jàng problème la, pour mu lekk bu baax problème la. Léegi jëmm jooju, est-ce que ak coono yi yépp muy dund, bés bu màggetee dina mënati dara boppam? Bés bu amee 64 ans, est-ce qu'il va vieillir? Xaw ma li tubaab naan vieillir bien. Est-ce qu'il va bien vieillir? Est-ce que dina màggetee màgget gu neex? Wala 64 ans yi day fekk mu sonn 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 sonn, ndax àddunaam yépp ci méttit la ko dund. Léegi ñun jëmm jooju, imagineel yow jëmm ji dund ba am 64 ans, pour mu am ndox problème la, pour mu am faj problème la, pour mu am nangam problème la, dem ba am 64 ans, ñu jox la ñaari nit ne la ñii ñooy say médecin, dañu laa war a fajaat ba nga dellu ndaw. Mënta ne de. Wala bu dee lu mën a ne, lu jafe lay doon.
Lu jafe lay doon.
Waaw, lu jafe, lu impossible la. Bu doon jëmm Sénégal, bu doon jëmm la, nga ne mënut ne. Fu mu toll nii kii dañu koy xoolal nu mu deewee ba ñu dem suuli ko. Bu doon jëmm la, mission bu ñu dénk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mënut ne. Bu doon dund nit la, mënul ne. Mais heureusement ba du jëmm, peut-être akub réew la. Te li tax mu nekk heureusement ndax ab réew la, ndax am na ñu ñu gënoon a sonn, am na ñu ñu gënoon a tarle. Ba amee ay nit yu fa ñëw te réew mi yépp ñor leen, ño noddanti nañu réew yooyu. Waaye kii di Madiambal, alaaji, boo koy analyser bu ko jël ci yow. Man su ma koy analyser du ma ko jël ci man, ndax yii muy def nii bu doon man du ma ko def. Xalaatuma ko, rus naa ko, jomb naa ko. Waaw, Léegi nag sénégalais yi, bu ñuy jël Madiambal ñoom it, bu ñu ko jël ci ñoom, sénégalais yi am ngor ñi, am fulla yi, am fayda yi, bu ngeen ko jëlee ci yéen rek da ngeen di sonn, parce que da nga naan gouvernement da ko war a jëli. Kii daf ñoo yàpp, kii daf ñoo nangam, kii gouvernement. Boo ko jëlee noonu, da ngay sonn, parce que moom li lay métti méttiwu ko ndax amul jom. Dégg nga ma? Li lay métti yow du ko métti. Li ngay yaakaar ne man su doon man du ma bàyyi sama doom, du ma bàyyi sama jabar, loolu ni mu lay méttee, méttiwu ko moom ndax jom ji new fi, ngor gi new fi. Boo waxee nag ñu ne da nga koy xas, xasuma ko, dëgg laa koy wax. Su ma ko doon xas leneen laay wax, xasuma ko, barke alxuraan xasuma ko, dëgg laa koy wax. Lii dëgg nag, soit damay wax lii dëgg, soit ma wax leneen ne fi di analyse lii ak naan le politiquement il a réussi son coup, il a di wax ay waxi dof naan da ngay analyser naan boo xoolee sur le plan médiatique ni ñu defee, ni mu demee, tous les médias en parlent, donc il a réussi son coup. Te il a rien réussi. Il a juste réussi à montrer à la face du monde que c'est un homme sans vertu. Lii rek la réussir, amul leneen lu mu réussir. Ku ci analyser leneen naafeq nga, waaw, naafeq bu rëy nga naan il a rien réussi. Il a juste réussi à montrer à la face du monde que c'est un lâche. Waaw, un homme qui peut abandonner sa famille, ses enfants, fuir, partir, te victimiser, alors que c'est toi qui as créé des victimes ici. Tu dis que ce gouvernement t'a longtemps menacé, alors que c'est toi qui menaçais ce gouvernement. Tu dis que Ousmane Sonko veut te tuer, c'est toi qui as longtemps cherché à éliminer Ousmane Sonko. Peut-être tu n'as pas réussi ta mission, mais si Madiambal tu réussissais ta mission, aujourd'hui Ousmane Sonko ne serait plus de ce monde. C'est toi qui menaçais Ousmane Sonko. C'est toi qui as longtemps cherché à éliminer cet homme. Toi et tes semblables, voilà, ou toi et tes compagnons de guerre. C'est ça la vérité. Maintenant, tu as rien réussi. Il n'y a pas de coup médiatique dans ça. Il n'y a pas de stratégie dans ça. Tu as juste réussi à montrer à la face du monde que tu es un homme sans vertu, un homme sans vergogne, un homme sans classe, ni charisme, ni absolument rien du tout. Un homme prêt à tout juste pour je ne sais pas, je ne sais quoi. Ça c'est les bas-fonds, xoolal, de la bassesse. Xoolal lii gën a suufe suufe suufe, lii ko gën a suufe.
Moo ko gën a suufe.
Wallahi al azim, il n'a rien réussi. Maintenant na nit ñi bàyyi di jël Madiambal di ko jël exemple ci ñoom. Bu ngeen jëlee exemple comme yéen rek da ngeen di sonn. Ba leen ko fële, teg ko ne le toog di ko seetaan muy def yëfi dofam, ngeen ne ci li ngeen ne. Alaaji, l'avenir nous jugera.
Oui, alors député bi Madiambal, député bi bokk ci parti bi di PASTEF, di si turu Amadou Lamine Diouf, nekk également le coordinateur PASTEF diaspora au Maroc,
ci ay mbiri kii ma.